J'ai réussi ce concours par miracle. Parce que le sujet qui était sorti, c'était la démocratie. Moom kese laa liiroon. Ba amatuma woon courage vu lien bi ma amoon ak sama papa ak cofeel bi ma amoon ci moom. Ba may jàng depuis CI primaire, école de brousse, jóge fa dem Diourbel di loger ci kër jàmbur yi, bu mujj gi ma loger ci sœur yi. Boo mujjee am baccalauréat, ñëw université, di ñu may héberger, may sonn. Man may caat sama famille. Sama papa jóg di daanu ba gis nga ba mu gaañoo, mooy ba muy jàll ENAM, ma génn, j'ai pris la relève dans la famille. Xaw ma Moustapha Diop, je me suis bagarrée seule. Mon premier mari mu nekkandoo woon université, mu doon maîtrise droit public, relations internationales, mu jàllandoo ENAM. Actuellement il est colonel des douanes. Ba ñu sëyee, 10 ans après, il m'a abandonné. Mu takk jabar en face sama kër, abandonné ma dem, ma souffrir maître au trésor, ñu may xeex, mënuma fexe ba am foofu place bu baax. Ba tey actuellement 2005 ba tey mënuma leen sama kër mu ngi nii, mënuma leen lii maa ko am, sama compte bancaire mu ngi nii, je suis rempli de prêts, ay prêts kese laa am, banque bu dem am naa fa prêt. May dem ñu may xeex trésor, ñu ubbi boos PS, yóbbu ma fa, ma nekk premier agent comptable. Ku ne xam ne premier agent comptable, c'est pas facile pour une nouvelle structure. May reyante di reyante di reyante, lépp a ngi sama demande d'explication bu def fa presque 5 ans. Quand tout est ok, ñu ekkati ma teg fa seen pion, yóbbu ma APROSI. APROSI, c'était niveau 4, contrôleur du trésor l'a remplacé. C'est un contrôleur qui devait y aller et non pas un inspecteur, et un inspecteur principal. Ba may bu APROSI damaa bañoon, mais bu amul ko jàppale rek, am ñu may tabaski, ñu am ñu ne demal, Yàlla moo fi nekk, ku dul Yàlla nekku fi. Ma dem APROSI, fekk fa du bordel, du n'importe quoi, mu ngi sama demande d'explication bi. May xeex, ñu xam sama posture nag contre l'injustice. Boobu Sonko ñu ngi koy bëgg a rey. May reyante ba ñu xam sama posture ma, ndax yeneen ñaari nit, les deux autres dañ leen dàq APROSI, ma mënuñu woon dàq parce que fonctionnaire la. Ñuy dem ba li xew-xew, ñu ubbi sama comptable, dugal ma 4 milliards 481 millions, ma leen defe ci rapport boobu noonu. Ba ma ko souligné, ñu commencé maa def guerre bu ma mën ko expliquer maître, guerre extraordinaire lu ne, parce que boobu Mamadou Moustapha Ba moo nekkoon ministre des finances, le DG du trésor bëgg na lu ko neex, lépp lu ma soulevé bind ko, ñu teg ko ci suuf. Ba la fa la j'allais porter plainte et c'est le DG du trésor qui m'en a dissuadé. Mu demande explication bi, ñu may xeex di ma xeex ba keroog arrêté bi ma nommé, maa la koy envoyé léegi. Le 20 mars lañ ko signé, le 24 mars bu ñuy notifié wax les résultats du truc, premier résultat dañ ma ko envoyé, ma lire ko, ñu yóbbu ma commission de régulation du secteur de l'électricité lañ ko jàppoon ñoom. Voilà, il faut que c'est la place d'un contrôleur encore. La li ko confirmé mooy ne que c'est un contrôleur qui m'a remplacé, Aliou Ndiaye. Bi ma fa yóbbu, ils étaient dans le cadre, c'était des bâtiments délabrés, c'était pour m'humilier, me frustrer davantage, mais je l'ai mise de côté, ma continuer jubilé.
Ñoo ko déggandoo. En tout cas mu ñoo teg lépp ndax dafa xaw a gudd. Mais dafa xaw a gudd. Mais Tabaski Ngom moo ci yëkkati ay kàddu fii di dem nekk ay audio yoo xamante ni xëy na audio yi dafa fuité. Xam nga moom fu mu toll nii moom Sénégal moom ku ne la ngay wax na nga ko xam.
Audio yi gars yi dañuy enregistré waate.
Gars yi dañuy enregistré waate. Moom ne Tabaski dafa génnee ay wax, dugal ki nga xamante, gën a dugal ki nga xamante moom mooy Moustapha Diop.
Moustapha Diop.
Ba tey dafa bokk na ci li nga xamante ni moom mooy dossier kii di Farba Ngom. Yaa booy coow la Farba Ngom ba léegi daal dafa xaw a des, parce que moom mi Tabaski mi ñu ngi ko ciy dégg ak Moustapha Diop. Ba nga déggee coow Farba Ngom ak li nga xamante ni ci la ki nga xamante ni moom la kii di Tabaski Ngom wax, ban jàngat ki nga ci def?
Waaw, jàngat bi ma ci wax moom carte gi leer na moom. Xanaa yoon kay day topp ba ñu xam lii ñaata la doon ci xayma ci xaalis, ak kan ak kan moom moo ci jot, parce que nee naa la, mbirum Farba Ngom mbir bu yaatal, du mbir bu xat.
Ñu may wax ni ma dafa xaw a xam solo, xaaral ma bàyyi ko mu jeex benn yoon, ñu gën pour Sénégalais gën a xam bu baax a baax.
Man ma def parcours du combattant bi. Suuf bëri sama ab ñi ma xam ñëpp jege ma, xam nañ tam ma tax aw ma kër. Aw ma dara bu dul benn Kia bii ma am, jëndoon ko 20 millions prêt bu ma defoon fële ni ñu ko waxee ci Bridge Bank. Aw ma dara, moo tax tiituma sa si enquête pôle financier. Moustapha Diop jóge fee novembre ba ma demee APROSI, duggal ma ci ay musiba, liggéey ma ba lu ma def la ma def ko. Mu taxaw tey jii ne daa bëgg a dem Pastef parce que lan?
Dafa yàq àdduna doomu jàmbur. Ma nekk entre la prison, la radiation, sans compter man angoisse profonde bi ma dugg, parce que je suis plongée dans une angoisse profonde. Maître, bëggatuma wax ak kenn. Je m'enferme dans ma chambre, je ne réponds plus au téléphone. Maître, li may xalaat ñemewu ma ko wax nit ñi. Te si ñu yéexee, l'irréparable va se produire, parce que Moustapha Diop moom, wallahi azim, bu duggee Pastef dama koy rey, parce que du ma du yàq sama àddina. Même bu dee dama dugg kaso, bu ma génnee dinaa ko rey. Mosuma pour autorisation port d'arme nii jàng tirer arme, mais je suis déterminée à le faire, parce que du yàq sama àddina taxawaalu. Si il n'en est pas question. Liggéey na ma, détourné na sama xel, def na ma li ma def loo. Il m'a ridiculisé devant tout le monde, parce que lii koo xam ne dañu tabaski moo ko tey, c'est difficile à expliquer. Waaw, Pastef ba mu bëgg a dugg, man la ma ñàkk Pastef def ko Pastef, ñu toroxal ma ndax Pastef moom fekk ko fa. Il veut juste s'enfuir. Moo tax maître ma doon may sakku toog ak yow nga dimbale ma si say relation pour ma rencontrer leen, waxtaan ak moom, parce que le président Ousmane Sonko a voulu me recevoir. Wax naa la ko sa bureau, defe naa à l'hôtel Azalaï. Jour bi ma affecté, j'avais l'arrêté, naa nga envoyé arrêté bi, amoon na arrêté bi ak rapport bi sur Aprosi. Et le journaliste qui avait écrit sur Aprosi ba il avait cité mon nom en vantant les mérites, la bagarre, la façon dont je me suis défendu à Aprosi et pourquoi on m'a éjecté de mon siège. Je voulais lui en parler. Mu xat, mu ne ma Anna Diamanka recevoir. Entre temps mooy comme affaire état la, na ma Ndiaga Seck recevoir Abdou Guité. Quand Ndiaga Seck m'a reçu avec Abdou Guité Seck, je les ai remis les documents, jox mais joxale ma président Sonko 10 mètres bazin yi ak 150 000, Bassirou Diomaye 10 mètres bazin yi ak 150 000. Maa leen di féliciter pour seen combat bi ñu mené et pour la victoire que Allah Tout-Puissant les a donnée. Mais Bamba Cissé, voici de façon résumée vraiment li ma la mën a wax par audio pour nga mën a xam sama amertume. Je viens de loin et je n'ai personne bu dul Yàlla. Je n'ai aucune famille à Dakar. Man kese maa fi nekk, maay caat sama famille. Ma famille est au Sine. Tey bu ma toroxee, ñoom ñu torox. Kon nag ngel la, maa ngi interpellé, maa ngi interpellé en tant que frère, en tant que nit ku bañ injustice, ku combattre injustice, parce que Moustapha Diop li, il n'est même pas question que mu jàll, sinon man je suis prête à mourir.
Yaakaar naa ne yaay ñoo ko déggandoo. Maître Bamba Cissé la doon def audio yi, muy avocat ci Pastef.
Ah.
Dafa mel ni que.
Dañ naan yuuxu dana jib fuñ ko foogeewul de. Bal yaa ngay wàcc de.
Jàngat.
Xam nga moom loolu sama slogan la, loolu laa mës di wax. Yuuxu dana jib fuñ ko foogeewul.
Parce que nee na Moustapha Diop daf koy liggéey.
Da ko use.
Waaw.
Da ko use. Mooy li ñuy wax nga, dama mës wax ne nguur gi dañoo mës a mystique. Dañuy def ay sacrifice, ay sarax yoo xam ne loolu damay dugg sama côté mystique, sama responsabilité. Nekkul lu may wax ci côté politique, mais dama ko sama côté liggéey. Dañ doon def ay sacrifice yoo xamante ni xel mënu koo jàpp, bët bu ci tegu rek tuuru. Parce que lu nit mën l'imaginable la. Lu nit mënut a imaginer mooy di def ay nit yoo xamante ni lu ñuy def. Xam nga benn jour nee naa la fii, dafa am comptable yoo xam ne wala ay nit yu ñuy dénk xaalis yoo xam ne ñu ngi prison. Lan moo leen fa yóbbu? Ay nit. Ñoom ñooy yóbbu seen xel, ñooy ëlbati seen xel.
Dëgg la.
Comme ni ngay demee ci sëriñ mu bëgg la jëfandikoo, au lieu mu defal la la nga soxla, mais moom mu ngi takk ndomb pour ëlbati sa xel. Te bëri na fi léegi. Am na ci ñoo xam ne tey lekkal nañ leen ay millions, ay 30 millions, ay milliards. Fekk nit mooy dem sangatu, takk ndomb uniquement pour boo ñëwee yow nga topp moom la mu wax. Yow xaalis ba bu ñu la koy laaj sax doo xam fan la jaar, parce que dañ naan diw détourné na kees, diw def na nangam. Fekk nit moo lay pousser à ce que nga def ko. Ba pare yow bu de retourne bi ñëwee yow ci yow lay dalaat. Dañ naan diw moom la ñu dénk kees tàngam wala ministère nangam, xaalis bi disparaître na, fekk yow doo xam furaas ne xëddeen. Tey kii li muy jooy nii, am na Sénégalais yu bari tey dañ koy jooy. Xëy na moom ci ministre Moustapha Diop moom daf ko indexé directement parce que ñoo ko sekk, parce que Daouda tey plateau bi man ak yow kese la, luñ fi wax man ak yow ñoo ci engagé wu, ñoo jël responsabilité bi. Kon moom bu demee engagé wu ba ne Moustapha Diop mii kat daf maa def looloo xam ne ànduma ceeg sama sago wala teyuma ko, am na moom fu mu ko wéer, moom mii di wax am na fu mu ko teg, moom Tabaski Ngom. Kon bu demee ba woo maître Bamba Cissé, xëy na moment ba nga xam ne waroon na koo wax, liñ naan tey yoon am na liberté, liñ naan justice est libre de faire ce qu'il veut, parce que justice moom mooy tranché. Mais tolloon nañ benn moment boo ñëwee indi dëgg, sa dëgg dañuy gas kàmb ba mu xóot ñu suul ko ci.
Effacé ko.
Effacé waale preuve yi, dindi lépp te dara du yëngatu. Mais xëy na moment bi yaakaaruñ ne woon tey nguur gi Yàlla teg fii Muy nguuru Diomaye ak Ousmane Sonko bii dina fi ne ba tax na am na xaalis boo xam ne bu bëri. Tey newoon naa leen bu Farba Ngom daanoo, ñu bëri dinañ daanu. Te am na ñoo xam ñu ngi leen tudd ci ay milliards. Amuñ ko ci ndey, amuñ ko ci baay, amuñu benn li nga xam ne héritage boo xam ne am nañ ko bu ne seen waajur bàyyil. War nañu mën a ami milliards ba tax ñuy jël xaalis sénégalais di jaabaa jonge, di maye, di won jaay jomba ñaaw, di def ay financement politique yoo xam ne moomuñu ko, alalu sénégalais la. Al sénégalais yëpp ko bokk. Kon bu ñu toogee naan nguur gi dox na, doxul, aw na fi, génn na fe, kon dañoo war a canaliser loolu ba mu leer. Kon bu ñuy wax waxu milliard, waxu million, kii di tudd Moustapha Diop ci ay milliards, kon nañu xam ne Farba Ngom rek nekkul ci biir. Donc ñi ci nekk dañoo bëri. Di yàgg naa leen ko, am na ñoo xam ne tey bu da dugg kaso jotee, am ñu bëri tey bu yeboo nañ tabax beneen kaso bu dul Rëbës wala nu mu tuddee.
Camp pénal wala
na fële nu mu tudd ci Cap Manuel.
Cap Manuel.
Parce que mën nañ wax ne daanaka ñi nekkoon ci gouvernement bi néew na koy tudd benn, ñaar, ñett. Buñ ne 150, daanaka 140 yëpp seen gémmiñ ni na seen loxo takk na.
Kan na Diomaye yokk yokk yokk.
Déggoo ma ne. Diomaye bu dee day tëj, na yokk ay kasom yoo xam ne uniquement ñi nekkoon ci nguur gi fii dinañ ci dugg. Parce que nii ñu tuddee Farba Ngom, moom mii mu tuddee ko tey Moustapha Diop, nit ku nekk dompat ba ngay dompat borom, moom rek moo na wax lu mu saf. Ki lakk laa ngi degré bi mu lakkee ak metti betti bi moom moo koy sentir. Moom mi dafa lakk ba ci xol bi, ba mu laal xol bi. Kon donc buy wax, buy yëg-yëg la, dinaan wax yëg-yëg la. Kon am na ci loo xam ne moom soxna Tabaski Ngom bu demee ba di ko wax, lii yëg-yëg la, moo ko dund. Kon kenn du am lu mu ko weddee, te am na preuve yu tangible yoo xam ne mën na koo teg, mën na koo jox maître Bamba Cissé. Parce que lépp looy wax tamit nga naan am na, nit ki moo ko mën a justifier boppam. Li ñu naan wax ci gémmiñu borom la dàqee. Kon bu ñu demee ba moom muy wax, war nañoo xam ne kii li mu wax ci fulla ak jom. Bu demee ba am responsabilité ne dafa bëgg rencontrer président Ousmane Sonko, li muy wax am na fu mu ko teg. Te am na preuve, am na fu mu li ñu naan wax day toog, day am base. Xanaa même booy fen sax, fen yi war na am harmonie. Kon nit ñi war nañoo xam Tabaski Ngom bi, nañ ko déglu bu baax. Kon bu ñu demee naan Tabaski Ngom, waaw, Pastef la bokk, wala bokkoon na Pastef, wala nangam nangam, tey muy victimiser wu, c'est pas des victimiser wu. Nit buy wax dañ koy déglu. Borom xel yi laay waxal, ñu xam lan moo tax muy wax ak li tax mu wax. Nit daa doon sa njombe bu toog après ñëw, parce que ñoom dañ doon jàppoon tey Sénégal comme seen këru bopp, fu leen neex tibb, fu leen neex war a tibb. Tey buñ la falee fenn, ñu ñëw soxla fa ñëw tibb, parce que yaakaaruñu nguur gi day jeex. Te nguuru Yàlla rek moo du jeex.
Farba Ngom ne moom nag bu ko kenn fal, mais na nga ko bàyyi boo bëggee jege.
Parce que buñ ne Farba Ngom amul benn poste boo xam ne bu ñu mën a justifier ne war na mën a yor milliard, mais président Macky Sall da ko libéré la woon bëli ci côté politique. Man toog naa direct fii, nit mu woote Maroc, dama koy waxaat, wax naa ko bii passé na ñoom ay fonds la ñuy xuloo seen biir, parce que dañu yor ndaw bokk ci parti APR, mais ñi ñu jox xaalis ñi liggéey joxuñ ko loolu. Farba Ngom moo indi woon financement yi. Kon Farba Ngom am na fu mu féete woon ci président Macky Sall, da doon liggéey ci côté politique, même bu dee amul poste. Nekk ci politique taxul nga am benn poste de responsabilité boo xam ne tey doo ministre. Peut-être nekk nga député, doonoo tey conseiller ministre wala dara, mais am na poste yoo xam ne Macky Sall loolu la ci wóolu woon. Côté politique da doon déplacer partout ci dëkk yi, ci àdduna bi, pour fekk foofu ay waa parti APR di waxtaan ak ñoom. Te li may wax nekkul samay wax, bët mën na ko justifier, réseaux sociaux yaa ngi fii.
Bien sûr.
Fu Macky Sall, fu fi nga xam ne Farba Ngom dem na fa fekk fa ay sénégalais yoo xam ne tey seen parti la bokk. Muy Fuuta, muy feneen. Tey boo demee ba gis mbokk Farba moom taxaw Agnam, tey Farba Ngom moo fu ma sa gañe. Kon lan la Farba Ngom doon def bay gañ? Parce que côté politique am da ko doon assuré. Donc Macky Sall amoon na ci moom wóolute. Kon bu xaalis demee bañ naan milliard wala million, mais nañu seet moo diggante moom Macky Sall lañ doon dox ba milliards yooyu dugg.
Lan mooy expliquer li tax président Bassirou
Tey Moustapha Diop mii ñuy tudd. Tey ci côté politique dafa am ñoo xam ne ci ginnaaw lañ bootu, ñu leen di jox. Tey jigéen ñu bëri buñ ko nëbb, mu ngi ci internet, Moustapha Diouf da leen doon jox ay financement. Donc loolu c'est justifiable. Am na ci loo xam ne bu ñu demee ba ñoom mënatuñu, yoruñu, waruñu tey utiliser ay fonds wala ay kees yoo xam ne réew mi wala nit moo ko yor, nga am noo xam ne noonu nga war a mën a doxalee moom, parce que nit lu mu def rek te tey ko, di nga ni kii kat xëy na parti bii la bokk, xëy na lii la ci financé, day assumer. Mais bu demee ba Tabaski moom war a mën a taxaw, ñoom ñu war a am ay fonds politique, amuñu ko, di utiliser ay nit di leen mystique.
Di leen liggéey wala ñu leen def loo xam ne dootuñ ànd seen sago. Moom Tabaski moom mën na ko justifier boppam. Kon réew mi dañu koo defoon réew mu toog muy dox. Wala gis naa tey Daawda war naa mën a tey def Daawda loo xam ne tey lu Daawda yor jox ma ko. Am na ñu nekk ci ay keesu banque, dañ leen koy dof. Dañ koy def tam ay comptable yoo xam ne tey ñu ngi ci kaso bi, mënuñ la wax sax xaalis yi ñu leen di tuumaal, xamuñ fuñ koy jaar. Mi ngi mel ni fàllu mi ñu tuumaal viol rek. Dem lijjanti say kayit. Sénégal taf dugal yëngal lañu war a bàyyi. Di lijjanti yoo xam ne da ngay xëy rek ñun la ay ca yow jógal. Lan la, lan laa def? Ñu ne yomb dugal la ndungu si ndaw xam sax la fa yóbbu.
Mandat dépôt vite fait.
Dem na mandat dépôt. Yoon dafa war a toll foo xam ne dañu war a bàyyi jàpp bu yomb yi ñuy jàpp nit ñi. Tey bu doon tey ñi def Farba, ni ñuy def Ousmane Sonko, ni ñuy def keneen ak keneen, noonu la ñuy def di contrôler, parce que am na ay victimes yoo xam ne ñi kaso bi yoo xam ne defuñu dara. Ay nit ñoo lay mën ëpp la doole, gën laa gudd loxo, tëj la. Il faut que Ousmane Sonko ak Diomaye taxaw ci lii. Ay doomu jàmbur yoo xam ne dañ leen di tëj nii sans dara nii rien, du ñoom duñu am lenn loo xam ne mën nañ ko lay. Nit ëpp la doole, dangay ñëw mu fay avocat, tooñ la ba pare fay la avocat, romb nii dem yoonam. Yow mi nga xam ne yaa ko indi woon, ñu jàpp ne la ràpp tëj. Dafa yomb ci ay kayit yoo xam ne ay nit da koy wut.
Dëgg la.
Gën laa gudd loxo. Jël 100 avocat nga boo amoon dëgg sax yow yaay mujj féete fen yi. Ñu obligé ñu tëj la te yaa am dëgg. Mais gis nañ ko fii ci kër Mbay Fall, xale yi nga xam ne dañoo dee woon seen oto. Oto boo xam ne dañ leen cee dugal, borom oto bi lañu war a woo, entendre ko, laaj ko. Mais yow mi nga xam ne sa doom tey dee na ci oto jàmbur, borom oto ba nga war koo laaj, mu jàpp la tëj. Ci ban réew lañ ne? Mais réew moom moo war a soppeeku doon beneen réew. Tey Tabaski Ngom bu nekkuloon jigéen, mu nekk keneen sax doon góor, war nañu mën a leeral ni Massama ba mu nekkee jigéen boo xam ne tey nee na dëkkam moom la ñu yaakaar, ay mbokkam moom la ñu yaakaar, te doomu làkkat dafa nekk ku am jom. Kon am na ci loo xam ne nañ ko leeral, justice na def li mu war a def, ñu seet lan moo xew. Mais ñi nga xam ne ñoom ñooy victime yi, ñu xam ne ay victime lañ. Mais nit victime day ñëw taxaw, ñu ñëw def ko coupable. Fii looloo xew ci mim réew te dafa yàgg am. Mooy li ma jàpp ay doomu jàmbur di leen toroxal, di leen génne ci ay kër, di leen tuumaal, di leen tëj. Loolu dafa war a jeex. Donc Jomaay ak Ousmane Sonko laay waxal, ñu ngi may dégg bu baax. Lii lu ñu war a taxaw ci Sénégal 2024 bi nag, Yàlla def na ne mu nekk at bi nga xam ne lépp lu lëndëmoon da ciy feeñ. Tey gis nañ fàllu, gisaat xale yu génn Bargny, dama la koy wax. Ñoo xam ne seen cousin, seen yaay cousin moom moo taxaw ne leen ñoom dañoo violé seen cousin, da leen violé. Xale yi génn, seen papa taxaw, xale yi wax dëgg. Te pourtant xale boobu tëdd na un an de prison. Nga ñëw tuumaal ki nga bokkal ne yow kii tey daf maa tëddee, fekk dara du ci dëgg. Mbañeel doomu baay, wala tey sa doomu wujju, wala tey sa doomu sa cousin nekk ci kër neexu la wala juboo, wala nga ñëw tuumaal ko di ut ay certificat médical yoo xamante ni dara du ci dëgg. Fii këyit ni nga koy amee dafa yomb, comme ni ngay jëndee gerte caaf nga koy amee. Au moins boo demee bay tuumaal nit, dafa nga war a teg ay preuve. Boo demee bay tëjlu ay nit dafa yomb. Yoon tam dañu war a xam nan la ñuy nangoo ay certificat médical. Tey bu nit ñëwee taxaw indi la certificat médical, ñoom ci seen bopp war nañoo mën a indi patient bi, war nañoo indi coupable bi taxaw ne kii kat lii la def. Tey kii indi na certificat médical, ñoom war nañoo mën a teg seeni médecin, ñoom ñi nekk ci wàllu yoon, contrôle loolu ndax dëgg wala dëgg, parce que lii dafa bëri ay victimes yoo xam ne ñu ngi koy dund, ay nit yoo xam ne ñu ngi dem ba dee ci kaso bi te doon loo xam ne sax lu ñu def. Lu ñu leen di tuumaal, ay nit ëpp la doole. Ngeen sekk dem ak dikk, mu won la maa la ëpp doole. Nit dala ko comme carrément. Ne la xole yaa ma tooñ waaye dama lay tëj.
Wallaahi.
Te tëj boo xam ne teguñ ko ci dëgg, ci ay fen lañ ko teg.
Wallaahi wallaahi.
Wala sama nijaay mooy commissaire, wala sama nijaay mooy procureur, mu tooñ la ba pare di ngeen dem fu maxana doone benn dossier bi du avancé jamais. Da ngay gis ku nekk ci bërëbu liggéeykaay sax, sa patron am nu mu toogee, nga am dëgg ci moom, dossier bi du am benn suivi, du dem. Da ngay yéeg wàcc, yéeg wàcc ba sonn, nga mujj toog bàyyi. Fii Sénégal loolu dafa bëri ñu koy subir. Kon il est temps que président Ousmane Sonko ak Diomaye ci wàllu justice ñu jël seen responsabilité, justice doxal li nga xam ne même bu dee tey am na koo xam ne moo lay plaidel, nañu la teg ci yoon, boo wàccee yoon, yoon delloo la ci yoon. Te justice boobu lañu yaakaar ne moom moo war a taxaw te moom moo fi war a nekk. Kon Tabaski moom bu taxawee bay jooy lii, kon dañoo war a taxaw xeexal ko en tant que jigéen, jigéen ñëw takku ba dëgër. Nga fii Sénégal dafa am leen lu ma constaté. Nga bu ñu waree wax li nga xam ne mooy dëgg, du ñu wax li nga xam ne mooy dëgg. Dañuy seet li ci ginnaaw dëgg di ko raay raayal, nekk ci ay fen daal. Mais li nga xam ne moom mooy dëgg dañ koy bàyyi, jël li dul dëgg.
Jël def ko dëgg, raay raayal ko, tàpp tàppal ko ba mu jekk, mel ni kuy tàpp Waaw, hypocrisie totale la Sénégalais yi dund.
Hypocrisie quoi, hypocrisie.
Ah, man naam conscience intérieurement, ñoom xam nañu li ñuy def. Teguñ ko ci dëgg, seen bopp la ñuy nax. Fii liñ naan influenceur dafa bëri, dañu influencer Sénégal yi nga xam ne ñoom dunduñu loolu.